Beneen fànn bi li gën a fës ci ay bésu penc mi, professeur, mooy jëmm ju tedd jooju ca Tivaouane, ñu koy ziar, Serigne Babacar Sy Mansour, ak kaddu yu rafet yi nga xamante ne yëkki na ko jëme ko ci askan wi diiru waxtu daanaka ak lu teg aslëf.
Mu nekk non seulement lu innovant, maanaam lu bees ci bésub Tamxarit, wax dëgg Yàlla, mais également muy conforter rek ñi mel ni man jàpp ne dafa am une laïcité à la sénégalaise. Maanaam bu dee laïcité am na, newul ak laïcité ba nga xam ne mu ngi tëdd rek ci diggante lépp lu jëm ci diine nan tàqale ko ak lépp lu jëm ci mbiru àdduna wala dem ci politique. Boo gisee ku tedd gi sëñ Mountakha inauguré ko, moom itam mu continuer nekk ci biir lancé boobu, du ñu won ne xëy na ñoom ay kilifa diine lañ. Waaye malheureusement ñun dafa am njuumte bu ñuy def, dañ naan kii kilifa diine la, kii kilifa àdduna, ah mel ni ñaar yooyu da nga leen mën a tàqale. Ñoom nag dañoo ñëw, wax dëgg Yàlla, dox seen mission. Te ku tedd ki ñun ñëpp bañ ko dégloo, wax dëgg Yàlla defal nañu, leeral nañu, won nañu yoor yi nga xam ne buñ ci tegee suñu tànk, wax dëgg Yàlla bëri na ay lajj-lajj yuñ jaar mën nañ ko mën a teggi. Moo tax ñu def ko suñu coup de cœur, parce que wax ji sell noonu lool. Ki doon wax di dégager benn sagesse boo xam ne wax dëgg Yàlla daf lay interpeller directement ci sa biir conscience. Kon nag moom dañ koy wax gàcc ngaalama si wàccoon na ak li nga xam ne moom mooy wareefam, wàccoon na ak li nga xam ne nag mooy cosaan foofu nga xam ne foofu la cosaane muy Tiwaawoon. Parce que yaa ngi fàttaliku Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñëpp di ko jooy ba léegi. Ah kooku bokkoon na ci njëkk yi nga xam ne ah dafa doon joxoñ politiciens yi, joxoñ penc mi ne leen lii ak lii man bëgguma mu demee nii, ndaxte dëppoowul ak charia, dëppoowul ak aada, dëppoowul ak diina, bokk dëppoowul ak li xel wala nangu. Moo tax vraiment mu nekk suñ coup de cœur, di ko rafetlu encore une fois. Te wax dëgg Yàlla mu doon li nga xam ne mooy richesse su Sénégal. Richesse Sénégal mooy lii, mooy kenn mën naa taxaw, ñëpp xam ne lii de moom mooy wéeruwaayam, waaye wéeruwaay yooyu buy wax da koy fàtte, parce que li muy wax ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Wax dëgg Yàlla gàcc ngaalama si ñu mel ni ñoom réew mi wax dal delloo war na leen delloo njukkal.
Tigi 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 war na.
Donc c'est la voix qui rassure en fait. Donc ñu ngi ko doon xaar et puis ñu am ci kontaan ak mbégte. Ak ni mu toogee wax vraiment traité actualité yëpp. Mu leer ni la tekk tekkaaralam gi waxul fës signifié wul que ni xooluñu. Mais mu ngi toog di ñu xool bi mu wax jotee mu wax. Te loolu sax jur day jur sax des fois kersa ci bu ñu gënee nekk ndaw, ndax dinañ ne ah kilifa gi dégguñu ko woon, foogoon nañu yëgul li xew.
Surtout ñàkku ba ñàkku ba.
Voilà, te terewul ni mu ngi ñuy seetaan di ñu xool de très près. Ñàkku bi wax na ko mu doon li am solo. Réseaux sociaux yi tudd na ko mu doon li am solo. Te lépp rek lim ci wax. Mu Assemblée nationale, député yi, pour vous dire que kon tekkaararam gi mu ngi suivre l'actualité.
Ak Assemblée nationale.
Te loolu ñaax la ci ñun, parce que dinañ ni kii de donte que ni gisuñu ko, dégguñu ko, mu ngi xool li ñuy def. Te donc bu dee moom la ñu gëm, yaakaar ko wala am ci moom kersa, bu boobaa war na mën a tax ñu gën a xoolaat ni ñuy doxalee, surtout ñun ndaw ñi nga xam ni ŋàññi nañu, kii nañu, secoué nañu tuuti, te li mu wax lépp doon dëgg. Donc ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko jaajëfal ci kàddu yi, di koy wax ni kilifa moom nii rek la, ñu ngi ko doon xaar te rassuré nañu, di ko ñaanal gudd fan.
Waaw, xanaa ñu delluwaat sant Yàlla. Parce que li ni Sénégal li ko Yàlla defal ci jamono yi, bu amee ay jafeñ-jafeñ wala mu amee ay tolof-tolof, toujours kilifa diine yi ñii suñu ay kilifa daañu taxaw mateekal sëkk. Boo seetloo ay weer ci ginnaaw, événement yi fi amoon yi, kilifa diine yi duñ ci dox. Boo seetloo mbas mi, kilifa diine yi duñ ci dox. Boo xoolee yëngu-yëngu jamono bi, moo xam adversité politique ak yooyu lépp, seen discours mooy ñu apaiser, seen discours mooy ñu delluwaat ci Yàlla, seen discours mooy ñu ñaan. Te Yàlla dogal na, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñu ngi leen di déglu. Te loolu dal na xel.
Très bien.
Te fi ñu ko waxee dafa dal, te fi ñu ko waxee nii, wax dëgg Yàlla, ci at bu bees bi, di ñaan Yàlla lépp nga li nga xam ne ñoom ñaan nañ ko ci réew mi, mu doon barke, mu doon donc njëriñ. Te yaakaar nañu ak incha Allah rabbi bu si ñëpp toppee rek dina en tout cas kontaan nañu. Muy kilifa diine yëpp nag, am obédience bu mënti doon it, ñoom ñëpp tax seen taxawaay rafet na. Te ñun nangu nañu seen kilifteef, nangu nañu seen ay ñaan, di ñaan Yàlla nangu ñaan googu yëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Gora.
Waaw, kilifa diine yi de, ku nekk yaa ngi bay sa waar. Wande kaddu gu mujj gi mu joxe, Sénégal gépp a ko war a àndal ñaanal ko. Mu dund ba doyal.
Amin.
Ànd ak wér.
Amin.
Ndax avant muy toog ci fi mu toog, man nag la may dégg rek laay wax. Mu engagé ma man dong tamit. Dañ doon wax na allemand.
Pas allemand.
Pas allemand. Mu toog, déggtuñ ko mu wax, ñu ne kii de jóge na ci loola. Mais tey fi mu génne dal na xel te wane na moom musul changé. Bari wax na xam li ngay wax moo ko gën. Tekkaaram jooju man góoru xuma de li mu doon wax yëpp maa ko moom. Man li mu doon wax ñi mu doon yedd man may premier. Kon may ki war a jóg pour defaru. Ndax moom dafa sàkk woon pour ñi defaru. Ginnaaw bu mu jàppee ne moom moo war a jiitu ci defaru bi, mais man jàpp naa ne man mi maa ci tegu.
Kon loolu rek moom laa ci jàngat, xam ne li mu doon wax daal bari na ci loo xam ne man mi maa ko moom. Kon man mii maa war a changer. Comme nag gis naa ci message am mu wax askan wi yëpp, bàyyiwul kenn nag. Te ay ñi mel ni moom tamit doon nañ wax. Mais moom lañ wax rek, moom mujjee wax. Kon actualité lañ koy wax. Mais dañ koy gërëm di ko sant, Sénégal gi yëpp na ko ñaanal fan wu gudd ak wér.
Amiin yaa rabbal alamin, jërëjëf. Kon ñu soobu ci waxtaan wi.